Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di amati mbégte fii ci Madinatul Munawwara, daje ak suñu beneen sëriñ, suñu beneen mbokk, di suñu ustaaz. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Ustaaz Alpha Ba. Ñu am ci mbégte lool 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 sax. Maa ngi koy bàyyee kàddu gi mu nuyoo.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Xayaakumullahu jamian. Cheikh Ousmane, ñu ngi lay ziar, di am mbégte ci daje bu ñu daje ak yow ci bërëb bu sell bi, Umar Aw, Ousmane rek laay wax, di bërëbu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, lépp loo leen fi wut si, Yàlla nangu ko te barkeel ko, def ko seen misaanu wa xasanaat.
Amiin yaa rabbi.
Xayaakumullah.
Waaw, Cheikh Alpha, temps yi coow li bëri na de, nu mu demee noonu?
Waaw, affaire yi leer rek. Waaw, affaire yi moom saa yu leer rek coow day bëri. Waaw, mu ne nii picc yi ñoo commencé génn ci kaaf yi.
Picc yi commencé génn.
Picc yi commencé génn di naaw.
Waaw.
Te gars yi nag, bu picc yi di naaw arrangé wu leen. Ñoom bu ñu sañoon picc yi dañ leen di tëj rek, njatt leen ci kaaf yi, ñu bañ a yëngatu. Waaw, léegi picc yi nag dafa am lu ñuy naaw. Picc yi boo leen sànni ay dugub, di leen sànni ay ceeb, dañuy riposter, dañuy naaw. Te daaw bi loola nag, daaw bi mooy dugub beeg ceeb bi leen di sànni. Boo leen sànnee rek, par force dañuy fi taxu génn. Waaw, loolu nag moo waral coow li, ndax entreprise yi ñooy waaj a daanu, ñooy waaj a màbb. Waaw, entreprise ndaxaate yi, entreprise dundee ci kaw nit ñi, dundee taalibe yi, di leen nax ci turu diine, di lekk seen alal ci turu diine. Loolu nag mooy waaj a màbb. Waaw, loolu nag dangay bay màbb rek, à chaque fois coow yi day bari quoi. Waaw, mais daaw moom saa yu coow yu bëree rek, xamal ni mu ngi avancé.
Non, daaw bi mu ngi mu ngi avancé de.
Daaw bi moom Waaw, mu ngi avancé bu baax. Coow li su bëree rek, xamal ni mooy mu ngi dem.
Man kay ci picc yooyu laay dellu sax, ndax picc yi, kaaf yi ñu tijjeeku, picc yi di naaw. Man kay yi naawul des foofu ñoo ma jaaxal, ginnaaw bi kaaf tijjeeku.
Waaw, ñu naawul des rek, xëy na nañu continuer rek. Bu ñu continuer di wax rek, xëy na ñoom bis dina ñëw, dinañu fippu naaw. Waaw, léegi nag gars yi nag, yaa ma gën a xam gars yi. Léeg-léeg ñu naawul ñi, gars yi ci ñaari méthode la ñu am. Yemuñu rek ci naan seeni xel, mais mun nañu utiliser sax yeneen. Waaw, gars yi moom xam-xam bu ñuul dañ cee ay lool.
Tey la ñuy wax xanaa ismul lasraar.
Voilà, mooy seen lasraar yooyu yu mel noonu. Waaw, des fois sax ci ndox mi fu muy ballee, forage bi nga xam ne fu la dëkk bi fu muy ndox mi di ballee, ci lañ koy sotti.
Dëgg la.
Loolu am na ci ay témoignages ñoo xamante ni ci ay preuves yu leer ci loolu. Léegi nag loolu tamit léeg-léeg da ciy joué. Waaw, mais léeg-léeg tamit dëgër bopp bi tamit am na. Ak ñëg am ñoom ne ñëg ak dëgër bopp. Waaye ñu ngi leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla indiwaat, delloo si waat seeni xel.
Amiin yaa rabbi.
Waaye jamono ji ñu toll moom, jamono yeewu la, maanaam ñëpp a yeewu. Ku ñu nax rek yow la neex.
Yow la neex.
Ku ñu nax rek yow la neex.
Dëgg la, dëgg la.
Incha Allah nag ñun ci loolu la ñuy fas yéene nekk. Te bu soobee Yàlla du ci teggi suñu tànk. Maanaam yeewu yeete. Waaw, yeewu yeete.
Yàlla nañu Yàlla dëgëral.
Ki nga xam ne yonent salaa sallam wala nafaru min kulli firqa taifa liyatafaqahu fi diin wal yanzuru qawmahum iza raja'u ilayhim. Waaw, nit ñi Yàlla bon subhaanahu wa taala nee na ñi nga xam dañoo dem jàngi ba xam lu leer, ñooñu nag bu ñu delloo dañoo war a yee seeni ñoñ, yee seeni xeet. Waaw, loolu moo waral coono bi yëpp ñu koy daj. Waaw, te daay bi moom ñaar yi la war a fas. Maanaam ginnaaw bu mu jàngee mu yëkkati ab réer ci boppam, dafa war a fexe yëkkati ko ci ñeneen. Maanaam dindi ab réer, jàng ñaar yi la moo war a la jàng xam-xamu diine. Mooy dindi ab réer ci sa bopp, après dindi ko tamit ci ñeneen ñi. Voilà, te ci étape boobu la ñu nekk di ñaan Yàlla mu dëgëral ñu, te mu barkeel ko, te mu may ñu sellal, te tamit mu def ko ci misaanu xasanaat, incha Allah. Waaw.
Alhamdulilah. Dañuy faral di wax ni bu ñu gisee kuy tukki dañ lay ñaanal ni Yàlla na sa tukki bi bokk ci tukki yi dàq ci sa tukki yi. Waaye ñun tamit mbégte bi ñu am nag bokk na ci mbégte bi dàq ci suñu mbégte yi, ndax Suñu umra bi moom, xam naa ne duñ ko fàtte, ndax Cheikh Alpha mu ngi nii. Bi ma ko contacté démb ni ko maa ngi fii, dafa ni dana ma ñëw seet si. Mu ngi nii seet si ma ci hôtel bi lañ nekk, macha Allah, alhamdulilah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk xam-xamam te barkeel ko te musal ko ci bépp pexey noon ak bépp loxo bu nar a jóg dal ci kawam. Yàlla na ko Yàlla fekk.
Amiin yaa rabbi.
Amin ya rabbi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Xayaakumullah, jazakumullah xeyran, barakallahu fiikum, salaamu aleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.